Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi dellu si waat ak yéen ci 2078 ci ndimbalul borom bi. Di sant sunu borom bu baax, di ko gërëm ci def gi mu def nu nekk ay jullit, bokk ci ñuy jéem a fàttalente ci suñ biir ba àdduna du nu fàbbi, ndax ñu bari ci nun ci jullit ñi àdduna fàbbi na leen. Te àdduna bu la fàbbee nag, ci moom rek ngay xëy, ci ngay gont, moom ngay wut. Waaw, loo ko gën a bëgg di ko gën a xeeb li nga ko bëgg. Kon lu mat a sant Yàlla la ci ku Yàlla boole ci jullit ñi. Mbokk yi ci Yàlla, kon ñoo ngi woon ci ay signes yoo xam ni, ci ay responsabilités yoo xam ni, ci yoo xam ne alayhi salaam waxam na ko, mu bokk ci liy wane axiru samaan. Bokk na ca kasratul kasbi wa saadatu suur wa mawtul fajati wa zuurul kaasiyatul aariyaat ak yeneen fen yu bari tasaaroo, rawatina internet bi moo yombal fen léegi. Defal sa benn vidéo léegi, fen ca fen yu weex tàll, bu tasaaroo million yi million yi nit yi koy jël, du ñàkk ñu ko ci gëm. Waaw, saadatu suur mi gis nga ko. Waaw, mbon gi moom kenn nëbbatu ko, gis kuy seede loo xam ne sax engagement yam jël yépp te ay neen la, déeg mbetteel gi. Waaye nag col gu xaraam gi muy kaasiyatul aariyaat, solo ba noppi rafle, nee na ñooñu dañuy bokk nañ ci alaamaat yi nga xam ni ñoo ngi koy dund. Te alayhi salaam waxal ni sayakunu fi axiri ummati unaasun yuxaddisuunakum bima lam tasma'u antum wala abaaukum, waaye fa iyaakum wa iyaakum. Dana xalsata ñëw day ci sama mujj xeet wi ay nit yoo xam ni dañuy waxtaan ak yéen ci lu ngeen musta dégg, seeni baay musu koo dégg. Ah, maa ngi leen di moytandikuloo ñooña, maa ngi leen di moytandikuloo ñooña. Allahu akbar. Seet bu leen doon ñooña, te ñooña bu leen ca bokk. Gis nga, waaw, mbokk mi ni waaw, ginnaaw yii yëpp alayhi salaam da ko waxan kay, kon mënut a ñàkk ñëw. Kon noonu lan mooy ci sunu masuliya? Ak mbokk mi ni gis nañ ni xale yi lan lañ leen di conseiller fi ñu toll, ndax ñooy jël gaal yi di ci faatu, ñooy def manifestation di ci faatu. Est-ce que duñu toog muñ? Waaw, loolu tem la. Waaye mbokk yi, yépp am na ay sabab yu waral tey jii fi ñu toll bañ naa est-ce que xale yi duñu toog muñ, est-ce que xale yi dañuy continuer ci nii, est-ce que wallaay xale yi ak mag ñeeyam, mag ñu baree bari àdduna tënk na leen ba mënatuñoo jóg fi ñu toog. Waaw rek, waaye li ñu dund sax ci miti ci seen biir xale yi dunduñu ko. Daanaka Afrique gépp ngay wax, même Europe nga yëngu sax, ah ñoom xam ne seen problème am na fu mu wuteeg ak africain yi. Africain yi problème bi gën a garaaw ci ñoom mooy problème mu ñàkk. Ñàkk te ñi la jiite bari la. Xam nga bu ngeen bokkee ñàkk, yow di nga sàkk pexe mudul def lu ñu xaru. Waaye nag bu fekkee ñàkk gi benn côté kese la, boo bokkee ci système bi doo ñàkk. Waaw, boo ci bokkul ñàkk, boo bokkee doo ñàkk, boo bokkul ñàkk. Fa lillahi alhamdu. Loo tax waaw, dëgg la, suñu boroom lu am moo ko dogal. Waaye donte alayhi salaam noonu na laa taqumu saatu xatta tazhara al fitanu, waaye wa yaksura al kasibu, yaksura al kasibu, muy ay disu Abu Hurayra boobu ci Ahmed génne ko. Yomal xam lu ñëw mukk feek fitna fesul lool, feek fen Bariwul lool mbokk yi, fitna fes na, fen bari na. Noo ngi ci cat leen mbokk yi, nañu waaj, nañu waaj ba jekk. Waaj ba jekk nag moo jafe, ndax day mel ni ku jekk yow fi ñu toll nii, bu malaayka bi ñëwoon jëlaat nga faatu, boo lekkeet doo am problème mu bàmmeel, doo am problème mu bis penc, ñaar yi doo ci am problème. Xëy na loolu mooy ku jekk. Waaye liñ mën a firee waaj ba jekk mooy dem ba jeex tàkk ci war-wari sunu boroom yépp yi mu santaane, laaloo fenn fenn tere sunu boroom yi, taxul nga naw sa bopp, waaye nga gëm Yàlla, bàyyi ak sa bopp sa boroom, di dund nag coono yi ci kaw àdduna, waaye nag bañ a jeng. Yooyu daal mën nañu ko tudde wàcc sa kem kattan ala kulli haal. Jekk nag Yàlla xam ba xam kii waa ji est-ce que moom pare na ba ëllëg du am problème wala déet. Mbokk ci Yàlla, ñëpp day jommi jot na, jaaxle jot na, ndax fen yu bari dana bokk ci lii wane ne àdduna mi ngi bëgg a jeex. Nun te fi ñu toll nii, inna lazina yaftaruuna ala Allahi alkadiba, ginnaaw Yàlla la ñuy fenal kay. Yàlla nee na ñooña laa yuflixuun, nee na duñu mus a texe. Léegi fenal Yàlla garaawatul, loolu garaawatul, te ñi ëpp ci ñi koy def mooy ñi jàng, ñi jàng diine. Wax naa dëgg de, waaw. Ñu gis koo xam ni jàngul diine, toog wax loo xam ni Alxuraan nee na, fekk ab xadis la. Waaw, wax loo xam ni Yàlla nee na, fekk loolu ci histoire benn xakki moo ko wax. Nga xam ni kooku li muy wax xamewul hadis fan la tàmbalee fan la yem, ayatul quran fan la tàmbalee ak fan la yem. Waaye kii nag day doon ku jàng lool, tudd imaam, tudd sëriñ bu am ay taalibe, am intérêt bu tax muy wax lu amul. Moo tax alisala li mu waxal nii, waaw, xam nga Sàmba Njorondaay bu ne ci internet bi sax di wax lu amul dina woyof ci yàgg dégg gin ko yàgg dégg ci waxin. Waaye borom mbooloo, njiitu réew, ab ministre, ab député, ab imam di nar, loolu moo gën a metti, ndax aw naram la muy yàq day bari, la muy yàq day bari trop trop trop. Waaye li sëñ Babacar naa, Babacar Mbuub naa, dëkk bi dëkku dóor la. Waaw, fu ne ay dóor kat nga fa. Musiba la nag sëñ bi dóor, waaw, dóor mooy wuruj rek, mooy wuruj rek. Dina baax nag ñu préparer ndaw ñi, xaw ma préparer leen, xaw ma fekk leen fi ñu ne jéem leen fa jële, ndax préparation bi ñu leen defoon moo jur lii tey lépp. Ndax ban amee indépendance man nga ni ci lañ tàmbalee bëgg a defar ndaw ñi, ndax mag ñi nañuy mel dañ ne mel ba noppi. Tey nag fi ak sinik tey jii bi ñu amee 60 nangam ci ay at, gis nga tey suñu ndaw fi ñu toll te ñoo ëpp mag ñi. Mbokk yi, wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Nan Yàlla musal ci ñooñu. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñuy wax ni ay jullit lañu, gëm nañ Yàlla de, gëm nañ bis penc de, waaye Yàlla nee na du ñu xaaj di ñu gëm, nee na gëmuñu dara, ay dóorkat lañu. Kon voilà, Yàllaa ko wax. Ak bari tey ci lul 95 musulmans. Yàlla xam na ni la Latif Gueye rahimahullah daa wax rek, mu ni 95% yi, nee na bul ci dépendre de, nee na génneel ma fin 25% yi ci ay naafeq, nee na nga génn. Bu ni génneel ma fin 15% ci ay dóorkat, nga génne. Maanaam nee na boo noppee xañ na nga am 15%. Subhanallah, wax na dëgg. Te ba mu koy wax léegi gën naa puré. Ñooñu da bu ñu koy wax mel ni lañuy yëjji Yàlla di ko saboote, lañuy yëjji ñi gëm dëgg dëgg nag tey pratiquer. Waaye nee na trompé wuñ kenn kenn ku dul seen bopp, te yëguñu ni ñoom Seen bopp la ñuy trompé. Yuxaadicuuna Allaha wallazina amanu wa ma yaxdacuuna ila anfusihim wa ma yashcuruun. Waaw, loolu luy waral nit ki di jullit ba pare li muy wax nekkul ci xol bi. Yàlla nee na seen xol yi daa am ay virus, virus bu raw corona. Tawat jooju nag Yàlla ci coobareem gën a yokk virus boobu. Virus ba lu mu leen di jural, nee na mbugal mu metti, ndax liñ nekkoon ci kaw suuf di dóor di fen. Du samay wax de. Wa fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada wa lahum adabun alimun bima kaanu yaksibuun. Set waaw, tey ab jullit dégg ayab alxuraan bu mel nii, defu ko dara, ndax lam nekkoon lu ci wàññee dara, day continuer ay dóoram, day continuer di wax nit ñi loo xam ne amul, ndax dundam gii moom du ko jënde lenn. Waaw, addunam ji kenn du ko yàqal. Yàlla baax na, Yàlla baax na de, waaye ni mu baaxee noonu la mën a mbugale de ab kuy wax lu amul. Mbokk yi, nañ dellu si waat xalaataat ni fi ñu toll nii wax lu amul. Wa an taqulu ala Allahi ma la tafaaluuna aw ma la taalamuuna laa bëgg na wax Araaf. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun. Dem bay waxal Yàlla, wax ci Yàlla loo xam ne xamoo ca dara dara nga cay wax. Te wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basar wal fuhaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Est-ce que nga la waay bul wax, bul jël décision, bul giñ, bul nangam, bul nangam ci loo xam ne xamoo ca dara. Ndax kat sa nopp bi li nga ciy déglu ba boo noppee nga def réaction, li nga ciy déglu gëm ko wala nga ñàkk ko gëm. Sa bët bi li nga ciy xool ba tax ngay def ay réaction wala nga wax wala nga jëf. Sa xol bii, yooyu yëpp suñu boroom nee na dañ koy décoder, génne ko, càmbar ko, ndax ay caméra lañ yor. Bu yomal xamee boo dekkee nag fi nga jaar fépp ci bët bi ñu ni ko daj, nopp bi, pëy bi, tànk bi. Aha, ca Yàlla caay moo tax ku dëgg dëgg di waxi ay neen, sa métier mooy fo. Xam na sa tànk yi ak sa làmmiñ wii de ak bët yi ak nopp yi, day la jural loo xam ne da wal iyaasu billah, wal iyaasu billah. Waaw, te alayhi salaam noonu na fenal bokkul ak fenal kaneen, ndax man ku ma fenal nay séentu na préparé lu muy préparé gaaram place am ci sawara. Buxaari génne na ko. Waaw, waaw, inna kasiba alaya laysa ka kasibin ala ahadin, ndax man kasaba alayya mutaamidan falyatabawwa maq'adahu min naar. Ñi koo xam ne wax dëgg Yàlla wax na benn xadis, yonent bi moo ko wax ngir defal affaire am, sosi neen, sosi neen, sosi neen. Gis nga ko mbokk yi, islam di laa jàngale mu ni gis nga lépp lu la wóorul bu ko wax, bu ko def, bu ko jàpp, bu ko gëm. Booy jàpp ko gëm a ko wax na doon lu la leer. Da maa yurbiika ila maa laa yurbiika. Looy sikk sàkk bàyyi ko, dem ci li la wóor. Fa inna sidqa tumaninatun wa innal kasiba ribatun. Ndax gis nga nee na dëgg da ngay am fierté boo ci nekkee, waaye ne ay fen boo ci nekkee da ngay dute rek, sikk sàkk rek, ndax ab dóorkat ngay doon. Waaw, Fenal nit nag, rawatina fenal Yàlla. Wa man aslam mimman iftara ala Allahi alkaziba wa huwa yudaa ila al islaami wallahu laa yahdi xawma zalimina. Nun ñii nga mën a nax de, waaye Yàlla kenn mënu koo nax. Kenn mënu koo nax. Ndekam ñi ñëwoon ci alayhi salaam ànd ak saaba yi wane seenu ngëm, Yàlla ni ko iza jaakal munafiquuna xaalu nasadu innaka la rasulullahi walaahu ya'lamu innaka la rasuluhu waaye walaahu yasadu innal munafiqina la kaazibun. Seet moo tax yomal xiyaamee nga gis fenkat yi bu ñu dekkee seen kanam yi ñuul kuk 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 kuk, allahu akbar, ñuul kuk, duñ xool fi ñuy jaar, duñ gis fi ñuy jaar. Dekki rek ñu xam ne yow mii fenkat nga woon. Wallaahi gis nga ko, lasina kasabu ala llahi wujuhum musawwadatun alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin. Ah kay, Yàlla musal ci yooyu. Waaw, kon su ko defee bu ñu ñëwee ci liñ bëgg a waxtaanee nag, situation bii ñuy dund nii te ñi ci gën a loru di ndaw ñi, ndax ndaw ñi gën a bari, ndaw ñi toll ci mën a génn dugg gaal, ndaw ñi génn ci toll ci mën a festewu, ndax seen yaakaar dëgërul te ñoom ñu ëpp yaakaar mag ñi ci wàllu lii ñëw ci seen àdduna. Moo tax toujours ñu jiitu ci front bi. Léegi nag ndaw doo xeexee rek ni ko muñal, dinga ko masawu, wan ko ne ko xam naa sabab bi tax. Su ko defee nag ña koy def nag mooy kilifay ndaw ñi, tàmbale ko ci kilifa diina ga. Xam naa waxtu jot ne denc ñëwaat tàmbale foofu bu subaa incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.